RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Abdou Fouta Diakhoumpa, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay dalal jàmm. Ñu ngi nuyu Georges Déthié Diop. Abdou Fouta Diakhoumpa, inspecteur du travail bu à la traité nga, waaye yaa ngi jàngale ci bërëb yu bëri ci réew mi, université Cheikh Anta Diop wala ENA. Jàngale nga ci CESAC, ENDSS, ENTSS, ENS, ISGRH, UAHDB, UAHB ak centre de ressources bu université Alioune Diop bu Bambey. Bind nga juróom-ñeenti téere yoo xam ni da nga ko jagleel àq ak yelleefu liggéeykat yi ci wàllu ressources humaines ak fonction publique ak yeneen ak yeneen. Li tax nag ñu invité la tey mooy seetlu gu jëm ci tabaski su jotee, bu ñu xëyee ëllëg si, normalement du férié sax, waaye ñu bëri dañ koy jël, soit ñu toog wala ñu demandé woon permission. Bind nga benn bataaxal ci tabaski gi, wax ni ëllëgug tabaski état Sénégal da ko war a def férié benn yoon. Lu tax?
Jërëjëf. Li ko waral mooy démb ku génn Dakar di nga xam ne Ndakaaru gi ngay gis du Dakar gi nit ñi miin a gis, ndax même dimanche démb ko gënoon a dal. Li ko wone mooy mbedd yi kenn nekku si, tali bi kenn nekku si. Dafa am sama benn goro bu tudd Maam Jaata Diop, bi ma seetsee moo ko sama doom, ndax da koy denc, ñuy waxtaan si Ndakaaru mel, dafa ne VDN bi sax de ku la neex mën nga faa dem toog, taal sa ataaya, def level deuxième ba troisième te kenn du la déranger. Loolu mooy wone lan? Li muy wone moo di bu nit ñi tabaskee ba sa suba ga, ñi si ëpp dañuy sonn sonn boo xam ne baa ñu sori seen bërëb ba ñuy liggéeyee, ndax ñu bari boo seetloo Dakar génn nañ ko dem seeni dëkk, ba xam ne liggéey bi nam waroon a demee demeetu ni. Maanaam buñ ko doon wax si tubaab, dañuy wax ne le lendemain de la Tabaski est quasiment chômé au Sénégal. Maanaam ëllëgug Tabaski dafa mel ni bu doon kenn du ko liggéey Sénégal. Loolu nag bu amee, muy loo xam ne ñëpp si ko mën a gis, da nga si uti pexe, ndax jafe-jafe bu amee da ngay ut pexe. Saafara sax nag mooy lan? Mooy li am mooy problème la, mooy nit ñi ñi si ëpp ëllëgu Tabaski duñ ko liggéey. Kon lan mooy saafara si? Ma xalaat ne war nañ koo mën a def mu bër. Loolu moo doon xalaat bi, mais yemuma si rek si nan ko def mu bër, dama si indi aussi yeneen pexe yoo xam ne bu bëree aussi ngaañ-ngaañ li du bari.
Yooyu pexe yana?
Benn bi mooy
Xam nañ ne fête yi dañoo bëri ci réew mi.
Waaw, loolu moom nit ñi dañuy wax, mais xam nga ku nekk at na
On est dans la moyenne mondiale. Ah, ñun nag ëppale wuñ fête yeneen dëkk yi ci àddina de.
Waaw, mais xam nga mën naa seen di ñetti tontu. Benn bi mooy ñun ñaata fête la am? 16 lan am. Juróom-ñett yi catholique yi la. Catholique yi ñoom bon moom juróom-ñett yi, 50 % kon fête yi catholique yi la. Ñett yi ñooy fête civile, maanaam ñëpp a ko bokk, askan wépp ñoo ko bokk. Mu des juróom yoo xam ne ngir jullit yi la. Kon noonu la demee. Kon boo fête boo si gis rek dafa am lu muy tekki, loo xam ne dëgg fa dëgg Yàlla fan ko wékk aussi fu dëgër la. Kon mën na noo wax ne bari na, bariwul, bari na, wante dafa méngoog sunum réew, sunu aada. Ndax tey jii boo jëlee réew mu mel ni France, jullit ya bari nañ fa lool, mais doo dégg ñu ne Tabaski, Korité férié la, du am. Mais ñun sunum réew ni mu bindoo noonu la suñuy feet demee. Alors léegi yoon dafa ne, mooy loi bi tënk fête férié, dafa ne Tabaski bu dee dafa méngoog dimanche, mi dibéer si wolof, ëllëg sa altine ba sa tegu dafay doon férié, maanaam de bër lay doon. Loolu li muy tekki mooy danoo jàpp ne dañ ko méngaleeg Pentecôte ak Pâques, parce que boo xoolee Pâques dimanche lay doon, altine ja sa tegu day férié. Boo jëlee Pentecôte aussi, chaque année dibéer lay doon, altine si tegu doon mu bër. Beneen bi mooy dañuy jàpp ne, te foofu laa loolu laa gën a gëm ne du méngale rek at li xew si sunu mbokki chrétiens yi moo tax ñu def ko. Dañuy jàpp ne Dimanche mooy bés bi nit liggéeykat bi war a noppalu. Looloo tax yoon ne le repos hebdomadaire a lieu en principe le dimanche. Loolu la yoon wax. Kon ñun jàpp ne comme bu dee bés ba nga war a noppalu da nga koo tabaski, dañuy jàpp ne kon noppalu woo, ndax tabaski dafa bari liggéey. Ñu ne kon sa ëllëg sa demal noppalu ji. Bu dee loola la yoon wax, mais yoon mën na waxaat ne tey jii bés bu mu tabaski mënee doon, ëllëg sa na doon bër. Maanaam bu mënee doon tey ñu nekk si àllarba, alxames suba na doon bër. Ndax loolu da di pexe moo xam ne dafay noppal ñu bari. Wante nit ñi dañuy wax waaw, feet yi dañoo bari Sénégal, liggéey bi demeewul noonu, productivité entreprise yi. Mais man ba may bind yemuma foofu, parce que xam naa sénégalais dafa mën a critiquer. Dama ne buñ ko defee, lii pexe ma moo di ñu may këru liggéeykaay bu nekk njaatige ba mu ne yow kat 8 waxtu yi nga waroon a liggéey te liggéey woo ko sa ëllëgu tabaski gi, dama koy dabu. Ndax loolu yoon da ko prévoir aussi, nu ñuy daboo waxtuy liggéey yu.
Nga yokk say heure liggéey.
Nga yokk ko.
Ay minutes sax baax na, bu dee 30 minutes par jour sax, toute la semaine baax na.
Beneen bi ma ne, ndax xam naa leen, ma ne ñiy wax ne danoo bari feet, bari feet, bari feet, mën nañoo sax jël diggante tàng bi xam ne Sénégal dañuy dugg si tàngoor wi. Xam nga boo ko xoolee bëccëg bi muy day gudd, ndax xoolal heure bi ngay julli fajar ak heure bi ngay julli timis fii mu nekk wuute naag ba sedd bi nekkee. Ma ne bu ñu yegsee si waxtu an jamono jooju si at mi, mën na noo 40 wax yi xam ne waxtu yi xam ne moom nga war a liggéey si ab ay bés, maanaam 40 heures par semaine yi, mën nañ see yokk 2 heure si semaine bu nekk ngir dabu peut-être avant liñ pertoon muy feet yi. Te loolu yomb na, ndax xam nga 2 waxtu moom comme.
Am na ay entreprise privée yi li ngay wax ni ñu ngi koy def. Lu ñu ñàkk rek mën nañ koo dabu ci heure wàcc yi.
Jeex na, mi ngo comme ni ñuy def ko weeru koor Dakar, ñu bari dañuy changer seen horaire de travail génn si. Donc mën nañ koo def 2 waxtu yi, tas ko si 5 fan, ba tas ko si 4 fan, ba tas ko si 2 fan. Man ne altine dañuy yokk benn waxtu, alxames ñu yokk benn waxtu, yeneen waxtu yi, yeneen bés yi ñu wàcc waxtu wa. Kon du loo xam ne dañ koy xel, dañ ko xelaat wax ko rek, mais dañ see indi aussi ay pexe. Maanaam bu nee nii la, dañuy wax naka la, parce que loolu boo ko defee rek mbir mi yomb.
Mais est-ce que gënut ñu légiférer une bonne fois pour toutes au lieu di la nga maye ci jaarale ko loxo ndeyjoor, nga jël ko ci loxo càmmoñ?
Waaw, xam nga boo jàppee ne si wàll wi ñuy wax waxtaane tey jii, wàll woo xam ne la dafa xaw a particulier, ndax monde du travail lépp dafa lalu si négociation. État warta mën a jóg rek dogal, dafa war a bàyyi ñi ko séq, liggéeykat yeeg patronat bi, ñu waxtaan. Lan déggoo dafay mel ni bu doon Assemblée nationale moo ko dogal. Ndax tey bu état jógee rek dogal, ah, mën naa am liggéeykat yi duñ si gis seen bopp, ba employeur yi duñ si gën seen bopp. Loolu comme noonu la demee, li si ëpp da ngay yaatal xalaat bi ne ah, mën nañ koo def. Comme wóor nañu ne tey jii boo ne woon ëllëgu tabaski dañ ko war a def mu bër, kenn waru koo liggéey, ñii yor këru liggéeykaay yi ñu leen di wax employeur yi du leen arrangé, mais da nga leen di wax ne buñ ko defee kat nan def nii, ñoom ñu gis seen bopp. Dëgg la, mënoon nañ koo def. Loi bi dafa ne bu tabaski tombé at korité dimanche, ëllëg sa altine dañ koy bër. Wante mais noonu nu ma ko waxee, mënoon naa wax ne ëllëgu tabaski, korité sax amul problème, ëllëgu tabaski dañ koy bër, mën na ko wax.
Mais problème bi, monsieur Diakhoumpa, mooy tabaski tamit ak ni mu toll ci réew mi, gëm naa ne benn fanu férié sax doyul. Imagine ku jógee Dakar war a dem ba Salémata fële au sud-est war a tabaski, moom bu tabaskee sax war a ñibbisi ëllëg sa, moom bu doon benn fan la am, du xam lu mu tabaski. Dégg naa Moustapha Diakhaté ci ay jamono yi mu nekkee député, président groupe Benno Bokk Yaakaar Assemblée nationale, mu ne yëf yi 3 fan la war a doon, jour tabaski ak ñaareel ci tofu, ñu jéem ko dabu ci semaine bi. Est-ce que loolu tam mën naa nekk?
Waaw, loolu dëgg la, mën na nekk, wante da di saa booy proposer dara, da ngay proposer loo xam ne boo ko defee nit ñi mën see ànd. Ndax xam nga tey jii nag, dëgg fa dëgg yàlla, patronat bi du nangu benn fête di doon 3 fan.
Xam nga loolu du ko nangu, parce que nag mënoo def dara si wàll woowu te patronat bi àndu si. Looloo tax booy wax da ngay wax loo xam ne mën naa am mu ñëpp nangu ko. Dëgg la dayaayu
Xam naa bu ñu koy wax itam waxtaan ba juboo la wax.
Incha Allah, dayaayu Tabaski bu foo ko natt rek weesu na ko. Bu ma ko doon xayma si ni ma gisee de, man si ni ma ko sentiré, mooy ñi nekkoon Dakar, 10 yoo jël ñeent yi génn nañ. Lu mu bon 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 bon, 10 yoo jël ñeent yi génn nañu Ndakaaru. Li koy wone mooy ni dëkk bi dale. Kon ensuite Tabaski mooy fête bi gën a ëpp maanaa Sénégal, parce que lu si man di wax moom moo si ëpp maanaa. Gàmmu tegu, màggal soog a ñëw, parce que Tabaski ak gàmmu, ñi ëpp Sénégal mooy julli ñi, ñëpp a koy defandoo. Xam nga gàmmu ñëppay gàmmu, foo tarixe boo mën dem dañuy gàmmu. Tabaski ñëppay tabaski. Kon waroon na noo xelaat xelaat boo xam ne dina tax que bu yegsee dëgg fa dëgg Yàlla mu bañ a sooke coono si doomu aadama yi. Ndax tey jii jàppal rek jigéen ñiy liggéey, maanaam les femmes salariées, boo leen doon wàññi ñi si xam ne ñi ngi sëy, maanaam les femmes salariées mariées, boo jàppee 100 bu nekk 95 liggéeyu ñu démb. Ndax lu ko waral mooy ñi leen di jàppale dem nañ tabaski ji, maanaam ñi ñuy wax jàng yi, faatu yi, mbindaan yi dem nañ tabaski ji. Kon liggéey ba des sa kër ga, ñoom ñoo ko war a liggéey. Te liggéeyu tabaski du yem si bésu tabaski, parce que sa ëllëg sa tam da ngay gis loo xam ne si tabaski gi la bokkoon, nit ki continuer di ko def. Kon daal jàpp naa ne tabaski moom waraat nañ koo xelaat Sénégal, xool nu ñuy def ba du doon coono si liggéeykat bi.
Ah, def nga proposition bi, mais est-ce que ci biñ ko nemee ko ba léegi, est-ce que dans le cadre des concertations, des discussions entre travailleurs, patronat ak état, point boobu mos na cee jóg, mos na cee jib?
Fàttalikuwuma ko, ndax dëgg fa dëgg.
Pourtant ñëpp koy dund.
Muy dëgg, ndax boo fàttalikoo convention collective nationale interprofessionnelle, nit ñi waxtaane nañ ko lu war a man 4 at bala ñu ko jàpp, muy 4 at yi weesu, parce que 2000, janvier 2000 lan ko mujj, enfin décembre lan ko kii, mais janvier 2000 lan ko commencé appliquer. Code du travail bi aussi nit ñaa ngi siy liggéey, mais comme code du travail mënta régir jour férié, ndax jour férié ab loi la, ndax ñëpp la intéressé, fonctionnaire comme travailleur du privé, donc il faut une loi. D'ailleurs ab loi ko régir. Déggaguma fu ñu ko waxtaane, mais xam nga aussi léegi-léegi problème day juddu, toog lu yàgg, nit ñi soorse uti pexe. Ndax boo fàttalikoo màggal gi noonu la. Màggal gi yàgg nañ fay wax dañ ko war a def muy férié, ndax màggal c'était pas férié, c'était pas une fête nationale, mais en réalité c'était un jour férié pour l'essentiel des Sénégalais, maanaam ñi ëpp Sénégal.
Même ça, ëllëgug màggal gi sax itam daanaka ñi màggal woon du ñu mën a liggéey.
Muy beneen, ndax xam nga li ko waral mooy non bu weesoo sax coono bi ngay sonn si tabaski beeg màggal gi, wante jumtukaay yi, maanaam oto yi la war a indi, duñ doy pour benn bés ba benn ngoon ñu delloo ñëpp fi mu dëkk. Ndax boo xoolee Dakar, alxames jële la nit ñi commencé di génn, di génn, di génn, ba ñi mujj dem dimanche la ñu. Mais boo xoolee ñi si ëpp àjjuma ak gaaw bi lañ dem. Kon bu màggal amee aussi, xam nga oto yi dañuy ñëw durant une semaine di indi nit ñi. Manoo bés bi xam ne moom la ñëpp di xaar, bés boobu oto yi mën a yóbbu nit ñi. Kon xam nga loolu dañuy wax que c'est un élément objectif boo xam ne dafa war a tax nit ñi xalaataat ko. Dëgg la, nit ñi dinañu wax ne waa compétition pays asiatique yi, boo demee Rwanda, boo demee Togo, li ñuy feetu bariwul. Mais est-ce que loolu moo essentiel? Parce que li ëpp solo aussi mooy nit ñi.
Monsieur Diakhoumpa, dëkk yëpp am fête, dëkk yëpp am fête.
Muy dëgg.
Waaw.
Muy dëgg, mais la ma see dolli mooy àddina aussi nit ki da ngay xool la ko soxal nga fekk ko si, ndax état aussi.
Ñu ngi wax tabaski, di wax màggal, mais bésu àjjuma ñu ci bëri bu ñu jullijee juma duñ delluwaat seen bërëbu liggéeykaay. Foofu itam jar naa taxaw seetlu: est-ce que àjjuma mënuñ koo xaaj bu 1 heure jotee ñëpp wàcc, semaine bi ñu dabb ko au lieu de 16 heures, exemple, au lieu de 16 heures ñu da ngay wàcc 16h30, entre autres solutions pour que mu gën a yomb daal? Parce que boo mayul nit ñi permission itam, liggéey ba dina sooxe, ndax ñu bëri buñ jullee jumaa fa la ñuy jaaree ceeku ñibbi.
Mais li ngay wax pexe la moo xam ne Sonatel siège moom lay def.
Moom laa doon bañ a tudd, waaye ñoom noonu la ñuy def.
Waaw, mën nañu ko tudd sax, comme bon ñëpp mën nañu wax ne kenn publicité wu ko, mën nañ ko tudd.
At yi am na ñeneen ñu koy def. Xam nga, yoon dafa may njaatige bi, maanaam kii jiite këru liggéeykaay bi, mu mën a aménager temps de travail. Kon waxuñu par force da ngaa war a liggéey lundi ba samedi. Loi bi dafa ne mën ngaa liggéey lundi ba samedi, waxul da ngaa war a liggéey lundi ba samedi. Kon mën ngaa aménager temps de travail bi diggante altine ba àjjuma midi, nga def si sa 40 waxtu yi xam ne moom la la liggéeykat bi di waral. Mais loolu lépp aussi dafa laaj organisation, dafa laaj aussi communication, mais dafa laaj aussi ay jumtukaay, parce que lu mu si mën di doon ya, jàpp naa ne pour ñi xam ne entreprise de service lañu, parce que dafa am ñaar aussi, entreprise de production, de service lañu, war na noo man bu àjjuma jotee midi ñu arrêté, maanaam lépp li ñu waroon a def ñu def ko diggante altine ba àjjuma. Maintenant nag, entreprise de production yi, ala kulli alin, mënoo leen a bañ a liggéeyloo samedi.
Mooy usines yeeg.
Voilà, mooy ñi xam ne dañuy liggéey ay jumtukaay yu askan wi soxla, maanaam.
Yenn service yi, internet, téléphone ak lu mu munti doon, loo xam ne dañ koy soxla chaque jour, mënul dakk.
Ndax entreprise de service, xam nga, mën ngaa def télétravail. Kon mën na noo wax nit ñi sax, buñ ko deful sax si diggante àpp boobu may wax, ñu ne après midi vendredi bi dem leen, mais def leen télétravail. Mais ala kulli alin, économie bi moo si gagné. Lu ko waral mooy d'abord boo ko defee peut-être après midi bi, xam ne liggéey bi nartoon a bari, di nga consommation électricité beeg yeneen yi ak carburant bi pour dem beeg dikkaat bi, parce que ñu bari seen kër baa seen koñ la ñuy jullee ji, en tout cas ñi soriwul. Kon nan jàpp ne loolu aussi war nañ see xalaat. Mais li ñu war a xalaat si réew mi dafa bari yoo xam ne am na solo, mais li si ëpp dañ koy xaw a sàggane. Ma yaakaar ne loolu aussi war nañ see mën a xalaat pour xool lan moo si pexe.
Au-delà de Tabaski, tout simplement, est-ce que jotut itam ñu xoolaat lépp lu jëm ci férié yeeg lu ni mel? Sa sànq wax nga ko, huit fêtes yi catholique yi la, mais da ngay dem ci yeneen i réew, du fête catholique yëpp ñooy férié comme France.
Georges, bàyyil soob monsieur Diakhoumpa ay.
Non, dëgg la, mais xam nga France lan man si mbirum diine, ñun mënuñu ko, parce que loo fi wax nit ñi jël ko dëkkale ko fu mu nekkul. Mais gis nga, bu ñu waxantee dëgg, am na ay fête Sénégal yoo xam ne bu amee kenn du ko yëg, kenn du ko yëg. Nan si d'accord. Ah, maanaam du feeñ si askan wi, maanaam ku ñëw si dëkk bi doo xam ne fête am na. Wuute naag nag Tabaski. Xam nga Tabaski bu ñëwee, dëgg fa dëgg Yàlla, di nga xam ne dëkk bi am na lu fi xew. Fête yooyu nag am na yoo xam ne du indi coono, mënoon noonu koy liggéey, surtout yenn fête yi xam ne guddi lay am. Mais tey jii boo ne woon fête sàngam kat fa mu sokkee ko kenn du ko férié, nga gis gars yi commencé ku nekk fa nga.
Non, c'est des acquis, loolu moom xam naa kenn mënu ko changer.
Mi ngoog, kon boog mi ngoog. Kon léegi daal li ñuy mën a def mooy li ñu am xam ne mën nañ koo suppi, nañ si jéem a góorgóorlu. Góorgóorlu bi mooy waxtaan si, xool nun koy doxalee. Ni koy doxalee nag mooy la ngay ñàkk fee nga dabu ko fële rek, mooy ñu férié ko ba pare, entreprise bi du ko perte, maanaam ñu mën koo récupérer dans la semaine bi tegu ba les 2 semaines qui viennent.
Beneen pexe, est-ce que mën na nekk ku jël sax Tabaski wala beneen bés boo xam ni déclaré wuñ ko fële, nga jël ko, ñu dagg ko ci say congé wala yu ni mel?
Xam nga loolu, démb bi ma tasaare bataaxal bi si groupe yi, sama rakk bu ñuy wax Omar Diakhoumpa bu nekk université, fa lay liggéeyee, daf ma ne non, nan bàyyi nit ñi di ñaan permission. Mais xam nga, ñaan permission mën nañ la ko bañal, buñ la ko gàntalee doo dem, doo féex. Alors que tey jii bu ne woon kii bi jour férié la, liggéeykat bi bu ko neexee ñëw liggéey ko, ñu fay ko, bu ko neexee mu bañ koo liggéey mais dabuwaat ko. Loolu moo gën, parce que bu boobaa day doon de plein droit. Xam nga, de plein droit moo gën, xam ne kenn du ko mën a gàntal que nga bugg a def permission. Am na ñoo xam ne sax congé lañ ko jël, mais xam nga Sénégal da ngay gis patron boo xam ne liggéeykat bi dafay am congé, ne ko damay dem congé, mun na la déedéet, alors que c'est loolu.
Loolu non, loolu c'est pas normal.
C'est pas normal, mais boo laajtee tey jii.
Xanaa mu négocier ko yow, waaye mënu laa forcer nga bañ a dem congé.
Muy dëgg, mais patron yu bari danoo yaakaar ne danoo war a maye congé.
Patron yu bëri nag xamuñu loi bi, monsieur Diakhoumpa. Li ñuy jaanalee mooy ba tey bu ma gisee seetloo tubaab bi, ñoom buñ jëlee congé duñ jël un mois congé tàllal ko, dañ koy pàcc pàccee. Est-ce que tam liggéeykat yi, ginnaaw tey jii lendemain Tabaski ak yeneen yi nekkul férié, est-ce que jotul tamit nit ñi Jël seen congé yi, am luñ ciy bàyyi loo xam ne bu Tabaski ñëwee nga jël ko faf, par exemple.
Waaw, ñu bari loolu la ñuy def. Boo xoolee jigéen ñi ma la doon wax, ñi xam ne ñooy war a des si kër yi ndax jànq yi leen di jàppale danoo dem Tabaski ji seen i dëkk, ñu bari noonu la ñuy def. Yoon maye na boo amee congé nga def ko ay pàcc, mais yoon lenn la si wax mooy benn si pàcc yi war na mat lu mu bon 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 12 fan yu taqaloo. Mooy 12 fan yu taqaloo, boo ko jàppee mooy 2 ay bés.
Matu ko sax.
Boo génnee dimanche yi, boo génnee dimanche Boo si boolee dimanche yi, kon loolu loi may na ko.
Ah, boo génnee dimanche yi, tout à fait.
Ñu bari loolu la ñuy def, ay gàmmu, ay màggal, ay Tabaski.
Xaaj seen congé xaar.
Dañuy jël si congé bi pour mën a noppalu, liggéey liggéey bi nu war a liggéey.
Merci Abdou Fouta Diakhoumpa, inspecteur du travail, de la sécurité sociale à la retraite. Jërëjëf Georges.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou